Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey Franc Eumeu Sène ñu toog ak ki xam te ne moom mooy Boy Naar, di ko nuyu moom it bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay ziar champion.
Maa lay delloo ziar bu baax.
Ba yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax a baax.
Yaa ngi fi wala da ngaa dem ñëwaat wala?
Maa ngi fi, maa ngi fi.
Ah, tey nga ñëw sa frère Mansour Ba tëgg combat bi nga ànd ci.
Tëgg ay manga Dame Sungeer, ay manga Balla Gaye 1, ay Ousa Sow Lan Sané, ay Maxari Meng nees ca Parcelle. Donc tey bu Mansour Ba ñëwee tey ibbi structure tuddee ko Jàmbaar Production, dañ naan rek ndox bàyyi yoonam.
Eumeu Sène Franc mu nekk combat boo xamante ni seen côté communication jaay combat bi, mais ñaari combat yi, ñaari mbër yi nan nga leen gisee tey?
Waaw, ni ma leen gisee rek mooy c'est l'expérience par rapport à la jeunesse. Eumeu Sène champion la, mën a bëre, daf ay jaloore yu mag, daan fii mbër yi gën a të. Franc ñëw nekk benn phénomène boo xam ne ci ay catégorie li mu gëm moom loolu la gëm ne ku fi nekk daf la fiy jëlee. Donc tey su ma ko doon wax dama naan xale buy passé bac la. Franc xale buy passé bac la, lu mu ci bàyyi lu ndaw ñàkk combat am, surtout mëninam. Mbër doo bàyyi sa mënin ci bés yu mag yi, parce que Eumeu Sène mbër la boo xam ne tey dafa am mënin. Ku ko nangulul rek yuuxu jub fiñ ko foogeewul. Mooy booy bëreeg moom benn doo yàqamti, booy bëreeg moom doo taxaw ci accès digg bi. Digg bi yëfam la. Taay bi muy xeex ñaari loxo lay xeexee laaw. Saa yoo accès bougé da nga koy sonal. Loolu laa gis Gris Bordeaux sonal ko, Modou Lo sonal ko, ñi nga xam ni bougé wu ñu yëpp daf leen di duma. Donc Franc mooy xale cosaanu làmb, xale moo fi jëlee mag. Mais bu dee mag boo xam ne tey dafa am hygiène de vie, saa yu préparé combat, te gis naa Eumeu Sène depuis mu jóge ci Sa Thiès, jóge ci Tapha Tine, bàyyiwul. Làmb la boo xam ni bu neex la, làmb ji bu mën a gaaw la, bu mën a metti la. Waaw, buy gaaw day gaaw, suy metti day metti.
Mais Franc poids bi mu jël ñu bari dañ ne est-ce que da koy indi handicap ci Eumeu Sène?
Non, Franc jëlul poids, daa màgg rek. Waaw, lamb moo mel noonu. Même Eumeu Sène sax ñi ngi jàpp ni daa wàññeeku, wàññeewul. Lamb moo mel noonu, boo ñëwee phase de récupération fin bi yaram bi day sekki di wàññi, di sekki di wàññi. Donc nit ñi dañuy gis ni da ngay wàññeeku, mais au fond wàññeeku woo. Waaw, semaine boobu semaine récupération la.
D'accord. Eumeu Sène le fait que mu ne moo dàq bëre ci Sénégal, ñu gis Franc dafa dugg Pikine, dugg duggaat, mais est-ce que loolu du risque ak le fait que Eumeu Sène lu mu ne moo dàq bëre ci Sénégal?
Waaw, mais xam nga mbër li ma wax chaque jour rek, mbër bu nekk mën na jàpp ni moo dàq bëre Sénégal. Fii ku nekk booy lim sa palmarès ngay lim. Su ma neexoon mooy la maa fi dàq bëre, musuma daanu Ndakaaru. Mbër moo mel noonu. Peut-être loolu dégagement la boo xam ne ça lui donne du confiance. Daan na ay champion ku mel ni Balla Gaye ñaari yoon, daan Bombardier ñaari yoon, donc daan benn xale Sa Thiès, day jàpp ni moo fi dàq bëri. Loolu li mu gëm la.
Franc bu bëggee gagner combat bi nan la war a bëree?
Du bàyyi mëninam, day bouger, day bouger. Saa yu gisee bunt takk dem ñibbi.
Eumeu Sène bu bëggee bañ a gagner combat bi?
Mu bañ a bëre der bi de trop. C'est-à-dire soo jëmee mag lu mu metti metti la am doo am luy wàññi muy réflexe bi. N'empêche que contre Sa Thiès daan na, mais damay sentir am na ay réflexes yu des, am na ay réflexes yu des yu bëri. Da ngay xam ni Sa Thiès bu teewoon tuuti rek combat bi day metti. Mais bés bu ñëwee tey bëri xam-xam, bëri tactique, bëri expérience, yuuxu mën na jub ci ko, mais bu dëggalee boppam ah.
Mën naa jeexee ci bëre.
Mën na jeexee sax ci kaw.
Kaw Franc mën naa kaw ma.
Ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp. Mais li ma la mën a wax ci làmb ji ci bëri lay jeex. Tëgg ay manga Dame Sungeer, ay manga Balla Gaye 1, ay Ousa Sow Lan Sané, ay Maxari Meng nees ca Parcelle. Donc tey bu Mansour Ba ñëwee tey ibbi structure tuddee ko Jàmbaar Production, dañ naan rek ndox bàyyi yoonam.
Eumeu Sène Franc mu nekk combat boo xamante ni seen côté communication jaay combat bi, mais ñaari combat yi, ñaari mbër yi nan nga leen gisee tey?
Waaw, ni ma leen gisee rek mooy c'est l'expérience par rapport à la jeunesse. Eumeu Sène champion la, mën a bëre, daf ay jaloore yu mag, daan fii mbër yi gën a të. Franc ñëw nekk benn phénomène boo xam ne ci ay catégorie Li mu gëm moom loolu la gëm ne ku fi nekk daf la fiy jëlee. Donc tey su ma ko doon wax, dama naan xale buy passé bac la. Franc xale buy passé bac la. Lu mu ci bàyyi lu ndaw ñàkk combat am, surtout mëninam.
Ñàkk combat bi surtout mani na.
Mbër doo bàyyi sa mënin ci bés yu mag yi, parce que Eumeu Sène mbër la boo xam ne tey dafa am mënin. Ku ko nangulul rek yuuxu jub fiñ ko foogeewul. Mooy booy bëreeg moom benn doo yàqamti, booy bëreeg moom doo taxaw ci accès digg bi. Digg bi yëfam la. Taay bi muy xeex ñaari loxo lay xeexee laaw. Saa yoo accès bougé da nga koy sonal. Loolu laa gis Gris Bordeaux sonal ko, Modou Lo sonal ko. Ñi nga xam ni bougé wu ñu yëpp daf leen di duma. Donc Franc mooy xale cosaanu làmb, xale moo fi jëlee mag. Mais bu dee mag boo xam ne tey dafa am hygiène de vie, saa yu préparé combat, te gis naa Eumeu Sène depuis mu jóge ci Sa Thiès, jóge ci Tapha Tine, bàyyiwul. Làmb la boo xam ni bu neex la, làmb ji bu mën a gaaw la, bu mën a metti la.
Bu mën a met.
Waaw, buy gaaw day gaaw, suy metti day metti.
Mais Franc poids bi mu jël, ñu bari dañ ne est-ce que da koy indi handicap ci Eumeu Sène?
Non, Franc jëlul poids, daa màgg rek. Waaw, lamb moo mel noonu.
Ah,
Même Eumeu Sène sax ñi ngi jàpp ni daa wàññeeku, wàññeewul.
wàññeeku.
Lamb moo mel noonu. Boo ñëwee phase de récupération, fin bi yaram bi day sekki di wàññi, di sekki di wàññi. Donc nit ñi dañuy gis ni da ngay wàññeeku, mais au fond wàññeeku woo. Waaw, semaine boobu semaine récupération la.
D'accord. Eumeu Sène, le fait que mu ne moo dàq bëre ci Sénégal, ñu gis Franc dafa dugg Pikine, dugg duggaat, mais est-ce que loolu du risque ak le fait que Eumeu Sène lu mu ne moo dàq bëre ci Sénégal?
Waaw, mais xam nga mbër li ma wax chaque jour rek, mbër bu nekk mën na jàpp ni moo dàq bëri Sénégal. Fii ku nekk booy lim sa palmarès ngay lim. Su ma neexoon mooy la maa fi dàq bëri, musuma daanu Ndakaaru. Mbër moo mel noonu. Peut-être loolu dégagement la boo xam ni ça lui donne du confiance. Daan na ay champion ku mel ni Balla Gaye ñaari yoon, daan Bombardier ñaari yoon, donc daan benn xale Sa Thiès, day jàpp ni moo fi dàq bëri. Loolu li mu gëm la.
Franc bu bëggee gagner combat bi nan la war a bëree?
Du bàyyi mëninam, day bouger, day bouger.
Day bouger.
Saa yu gisee bunt takk dem ñibbi.
Ah, Eumeu Sène bu bëggee bañ a gagner combat bi,
Mu bañ a bëre der bi de trop. C'est-à-dire soo jëmee mag, lu mu metti metti la am doo am luy wàññi, muy réflexe bi. N'empêche que contre Sa Thiès daan na, mais damay sentir am na ay réflexe yu des, am na ay réflexe yu des yu bëri. Da ngay xam ni Sa Thiès bu teewoon tuuti rek combat bi day metti. Mais bés bu ñëwee tey bëri xam-xam, bëri tactique, bëri expérience, yuuxu mën na jub ci ko. Mais bu dëggalee boppam, ah,
mën naa jeexee ci bëre.
mën na jeexee sax ci kaw.
Ci kaw. Franc mën naa kaw Eumeu Sène.
Ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp. Mais li ma la mën a wax ci làmb ji, ci bëri lay jeex.